Au passage, may remercier waa Auchan, ils m'ont bien accueilli. Ma jënd suma ay chocolat to remember the time, génn nank di yey suma chocolat.
Mais li xew démb, xew cité Kër Góor gi keroog sa visite bi, xew aussi bien avant bi nga bëggee woo presse bañ dajji porte bi, maanaam ñu bëri jàpp nañ ne bu continuer da ngay mettre même la mairie en danger. Blocage dafay am, mën nañ ko nangu benn yoon ci seen parti bi, seen coalition bi, def fi délégation spéciale.
Nañ def lu leen neex, wante chantier dinaa ko visiter te pareguma. Mais nag ma leen di wax nag, dama fas yéene ci chantier yi tamit visiter Massalikul Jinaan. Ba may dem, dama doon lancer les travaux. Waaw, na ngeen xam nag fan ngeen di yem. Bu leen kenn seen buntu Massalikul Jinaan, yem leen seen place.
Ña ngay waxal.
Xam nañ seen bopp.
Monsieur le maire.
Ma ñëw rek, parce que faut savoir raison garder. Du noonu ba may lancer travaux yi Massalikul Jinaan, may nuyu suma wajur Serigne Mbackiyou Faye au passage, di nuyu tamit suma wajur, suma pap, di suma kilifa, Serigne Mountakha Bachir Mbacké, khalife général des Mourides. Et au passage, am na ay mbokk yu ñëw dox ci ay tànk, ñoo ne ma il faut que ñu dem seeti kilifa diine yi. Ma leen pour lan? Ñu ne ma il faut que ñu wax leen lu xew. Ma leen ñoom ñëpp xam nañ lu xew ci dëkk bi lu ñu dëkk te xam nañ lu xew. Ma leen man du ma fi déranger Sénégal benn kilifa diine ci ay tappale yu mel nii. Su lépp jeexee nag, su lépp jeexee ba ñu ne lii mooy ndogal bu Yàlla dogal ci Barthélémy Dias, boobaa nag lay jóg dem seeti ji kilifa diine yi, gërëm leen, sant leen te ñaanal leen. Parce que man lu ma gëm mooy nu ma respecté suma ay wajur. Man dew ma ci suma pap di ko ne pap lii moo xew, intervention. Du ma dem seeti benn kilifa diine. Ay mag lañu, tal nañ leneen, yor seen ay kurus. Lii di suma cër mooy ñaanal leen Yàlla may leen wér ak wérle ak fan bu gudd, te bañ leen dugal ci yëfu caaxaan yi, parce que du ñu ay nitu caaxaan. Am Yàlla mooy buur, ñàkk Yàlla mooy buur. May biralaat wax ci fii, dinaa ñàkk ay bataillon. Inch'Allah, je gagnerai cette guerre. Je la gagnerai parce que c'est une guerre de la vérité sur le mensonge.
Ndax Barthélémy dafa wéet ci combat bi ñu nekk, bi mu nekk nii? Parce que maintenant kii di Bougane Gueye lañ gis démb bi ngeen di dem, comme ni nga ko waxee, bi ngeen di dem ci Auchan bi. Ndax sentiro esselé yow kese ci combat bi?
Dem di xeex xeexu mbedd du sol costume ak cravate. Ndaanaan bu toog nii trois pièces, kooku xeexam du xeexu mbedd. Ndaanaan buy toog nii wala kuy tol toog di sol costume ak cravate, da ngeen xam démbam ak bërki démbam. Su ngeen amee tuuti xel, na ngeen réfléchir fan lay fële. Te ma biralaat wax ci, maa leen dàq politique téeméer yoon. Kaay leen nag ñu dem. Je vous aurai à l'usure et je vous aurai sur le temps.
Ndax leader yi nga àndaloon tey ci ñëw nañ soutenir nañ la wala Yaa ngi seen soutien?
Bien sûr. Bougane, tous les jours mu may woo. Yéen gis ngeen Thierno Bocoum taxawaayam. Pape Djibril Fall, ci ay fan yu néew di ngeen gis taxawaayam ci Assemblée nationale. Loolu mooy dëgg. Voilà, Anta Babacar dikk rek mu may woo di ma masawu, muy sama rakk. Ma ne ko yow bugguma la gis, bugguma la seen. Waaw, bugguma la sax gis ci ay affaire ay policiers ay mel noonu. Yow demal Assemblée nationale rek te nga liggéey sa liggéey te nga may ma gaay ci mbedd bi te yàggatul. Nee naa leen chantier dinaa ko visiter. Yéen xam ngeen pendant campagne bi moom waa ji taxaw ba ne day ñëw suma buntu kër, ay nitam ñëw foofu di xataraayu, dajji ay rond point ba bare ñu def leen neex. Ma wax leen ko fii, dinaa dem buntu këram.
Dafi fanaan.
Mais su ma demee buntu këram, dinaa ko woon lan mooy liggéey.
Ban buntu kër? Bu
Du am na kër cité Kër Góor gi. Dinaa ko woon lan mooy liggéey. Moom bu muy jënd kër cité Kër Góor gi, laaj leen ko est-ce que amoon na tali buntu këram.
D'accord. Say Réalisation dafa dem ba egg këram nga.
Ma ñëw rek. Non, danaa ko tegal buntu këram. Comme nee na bëggu ko gis, naa ko tegal buntu këram.
Muy yow di xëy di gis li nga def.
Non, ma ñëw rek. Xam nga yow, comme moom lu mu jàpp mooy moom tant que ñëwul sa buntu kër di toj, di taal, di saaga, moom lañ loolu lañ ko jàngal. Dinaa ñëw ba buntu këram, wan ko kan mooy Barthélémy Dias, wan ko liggéey ba ay doomam yu mu jur dinañ xam ne ni lii Barthélémy Dias, maire de Dakar, ko fi liggéey. Ma ñëw rek, ma ñëw.
Est-ce que tamit Dundaat li ñu dundoon
Xam nga, ma ñëw rek. Mais man damaa juddoo de, man du man maay ñëw ci buntu këram di fa teg ay pavé, du man maay ñëw buntu këram ak ay camion di fa teg ay goudron, mais ci suma ndigal ak suma signature lay jaar. Su ko neexee nag suba mu dem arrêter les travaux à la cité Kër Góor gi. Wante man damaa juddoo Sicap, ma xam luy jardin, amoon ay balançoire, may foo, ma xam lan mooy tali goudron, ma xam lan mooy trottoir, ma xam lan mooy éclairage public. Peut-être moom amaana moom xamul loolu, moo tax xamul lan mooy importance am. Mais comme tu ne sais pas travailler, je vais te montrer comment on travaille et je vais amener le travail jusqu'à devant chez toi. Et tous les jours, même soo fu dul yeewu, bés di nga fa yeewu wala di nga fa jaar, di.
Nga xam ne ni ku nga doon xeex noonu du ma sa morom. Yow comme yow ay ñëw suma buntu kër di toj, di taal, di saaga, di yàq moo tax a jóg. Dinaa ñëw sa koñ, ñëw sa buntu kër, tegal la fa ay lampe, tegal la fa ay tali, defaral la fa ay jardin, nga xam ne du ma sa morom, du ma sa morom ci benn anam.
Mais police bi la empêché nga tenir sa conférence de presse si mairie bi, empêché la nga visiter chantier. Est-ce que dina la permettre tey nga dem buntu këram pour travaux yooyu noonu?
Non, je veux dire, quand je vous dis naa dem ba ci buntu këram, tout dem, je suis un responsable.
Say équipe ngay wax.
Mais bien sûr, su ma liggéey mooy ñëw buntu këram. Man su ma liggéey mooy ñëw buntu këram. Man ay waxu ay.
Mais en parlant de votre travail.
Rus naa def yenn yi. Man rus naa ñëw tey di def yenn yi, ma xam que ci kër gi am na ay xale yu fay yeewu, ay soxna yu fay yeewu, ay jànq yu fay liggéey. Rus naa def yooyu. Moo tax même du jot a xew sax suma buntu kër noonu, dama ko xawoon ñaawlu tuuti. Wante yéen ñu fekk démb ak bërki démb, yéen xam ngeen ne ni Sénégal kenn yebu ma fi.
En parlant de votre travail, êtes-vous conscient que votre gestion sera fouillée? Tàmbal nañu di génne ay mbir naan ay toilettes surfacturées ak yu ni mel.
Waaw, mais xam nga, na ma Yàlla baal, ñoom xamuñu sax di toilette publique. Na ma Yàlla baal, parce que ñoom tamit nekkoon nañ fa ay maire. Seen dëkk yi di noonu. Mais dem leen seen dëkk yi, ngeen xool lu ñu fa liggéey. Xam ngeen toilette publique du benn conteneur bu ngay dem jënd Chine, ñu ne la mi ngi jar 4000 euros. Waaw, yow loolu doo ko transporter. Loolu su ñëwee ba Sénégal doo ko dédouaner. Loolu su ñëwee Sénégal du yëg ci ay camion, duñ ko yóbbu ci ay bërëb. Toilette yooyu du am ay branchement électricité, du am ay branchement eau. Waaw, loolu ku koy fay? Man ma koy fay. Man commandé wu ma ko, mairie de Dakar da ko commandé. Bu ci tegu yow, parce que dinaa leen wax dara. Waa ji demoon na ba ne, parce que ci campagne lan la wax? Nee na xam nañ lu am mairie Dakar, dinañ def lii, dinañ def lee. Ay nitam ñoo ko woo ne ko mairie nii lay doxee, surtout mairie de Dakar. Maire de Dakar kii daf ko tàmmale ci Macky Sall. Lépp lu muy def day jaar conseil municipal. Su jógee conseil mu dem ci préfet, su jógee ci préfet, percepteur soog a foy. Préfet patron mooy ministre de l'Intérieur, Macky Sall la ko ilif. Percepteur patron mooy ministre des Finances, Macky Sall la ko ilif. Soo demee mairie Dakar, lenn rek dañuy bañ nga am gàccee, doo gis dara, parce que moom xam na bu baax ki ko ñu koy surveiller. Mu ne comme mbir bi nii la demee, naa ko teg ci maa tey, dafay jóge. Waaye yow dafa lu la neex, faale wu mën a dund mën a tippeewu ma la. Mais naa la am yàllay buur, ñàkk yàllay buur, te nee naa la incha Allah man maa lay jële foo toog, maa dafay jële ci kattanu Yàlla te yàggatul. Ku toog mën a muñ ci politique, dinaa leen wax dara, 19 ans ren, ça fait 19 ans. Des fois je l'arrondis à 20 ans, mais 20 ans ça sera parce que man maa ngi jógee États-Unis 2004, ma créé Convergence socialiste 2005. Première fois bu ñu ma tëjee kaso 2006 la woon, ba yóbbu ma Tambacounda, te kenn musuma dëgg ay grève de la faim, may jooy fii ak ñoom seen. Dama ne ci 19 ans yooyu, pendant 16 ans j'ai été autorité par la grâce de Dieu. Pendant 16 ans dégg naa maire wala député wala député maire. Man dunduma la, du ma toog ba Yàlla tey may leen yéen, ma xam leen, xam seen démb, ngeen nekk président de la République, man may taxaw di langaamu ci ay mairie Dakar mukk. Xel xalaatu ko sax.
Sa gestion, ndax mën nañ la ci topp?
Mais suma gestion, lenn mën naa leen ko wax,